Taptap Send di seen application bi leen di yombalal yónnee ak jot xaalis bitim réew ba Sénégal ci lu wóor. Ak seen code promo Lutte TV, Taptap Send may na leen 10 $ ci seen yónnee bu njëkk. Taptap Send, yónnee bu gaaw te wóor.
Aca ba tey Bamba maa ngi Yoff, fekk fi fekkaat fi Ndaanaan Seck Ndaanaan. Ñu gëjoon koo gis nag, non gëj ñu koo gis sax, ndax bi mu ñëwee yàggul digganteem ak Fils de Lirou, xàmmeewuñu Seck Ndaanaan mu ñëw Fils de Lirou daan ko, gisuñu ko ba léegi. Foog ñu waxtaan ak moom lu waral absent beeg yooyu noonu. Maa ngi lay bëgg di la siyaar.
Waaw Xaadim, maa ngi lay fay, di la jox sa wàccuwaay, di la ziar. Waaw, di la nuyu lu bari quoi, di nuyu Yoff, xam nga, di nuyu sama mbokk yëpp, di nuyu waa Yoff bu baax.
Ci loo nekk?
Maa ngi nii, sant Yàlla, moo toog muñ quoi.
Depuis sa combat ak Fils de Lirou ba léegi kenn gisul Seck Ndaanaan. Defet bee la metti wala dafa am si lu mu nekkoon, lan moo xew?
Non, làmb la woon rek, jeex na, bu jeexee jeex na. Dama nekkoon sama bopp rek, bëreet parewu ma, jóge si làmb jooju nekk sama bopp kese.
Ci mbër ku daan daal wut lay parewu ma. Lu tax nga waajal ba ca làmb ja parewul, ñàkk a pare gi lu ko waral, est-ce que du fët?
Non, xam nga ko, parewu ma woon, mais sant Yàlla, loolu jàll na quoi, passé nañ ko.
Li foog ñu ñëwaat.
Li sama kanam laa dëgmal quoi.
Ndax combat bi dafa yomb de trop ci Fils de Lirou.
Mais làmb la woon rek Xaadim. Làmb Non, mais maa wut, maa dem, maa wuti, maa songu, maa ñàkk.
Combat bu yombee noonu mosuñu koo bëre.
Bu doon dama dem wane yaafus wala dara sax, mais man maa doon wuti ñàkk quoi, te kii wuti mooy ñàkk. Des fois sax nga yor sa micro bii di dem jëli mbër wala dara, après nga dem doo ko fa fekk genre. Mais Dama feebaroon, franchement dama feebaroon aussi, ak yeneen ak yeneen, paa bi des.
Ñàkk pare gi. Feebaree lu tax dugaloo médical?
Dese non, yooyu garaawul, ba ñoon yàq journée jàmbur rek, mais Xaadim, loolu passé na quoi.
Paa bi?
Paa bi mujjee dese quoi, si période yooyu noonu sam papa dafa gaañu.
Metti na, Yàlla na.
Yow combat bi amin, maa ngi koy ñaanal Yàlla yërëm ko, xaari ko àjjana. Di ñaanal képp ku mu fa fekk ak ku ko fa fekk. Di ñaanal Zo Mansour sama xarit, Yàlla yërëm ko, xaari ko àjjana. Mansour maa ngi koy ñaanal bu baax a baax, fàttewu ma ko benn yoon te du ma ko fàtte ci ñaan benn yoon. Maa ngi moom ñoo doon ànd ci lépp, di defandoo lépp, di dund lépp, mu yor sama cumukaay. Maa ngi koy ñaanal bu baax a baax, Yàlla yërëm ko, xaari ko àjjana quoi.
Léegi saison bi tëj na, yaa ngi hivernal.
Waaw, ñu ngi si entraînement yi chaque jour, wax dëgg neex Yàlla, juguñu si, saa su ne ñu ngi entraînement quoi, di xaar, di déglu tamit adversaire yu baax ñu bëre.
Léegi tane nga?
Waaw, nice, maa ngi sant de, di waaj baax, maa ngi sant bu baax a baax. Instant yi moom nice, bis bu rafet rek laa xaar, jàpp mbër duma ko daan ko.
Nga am bor de.
Mooy am combat bu baax, bëreeg sama adversaire ñi ma war a bëreel, samay naataangoo.
Comme ñan?
Bari na.
Ko war a bëre, waxal.
Bari na, samay adversaire bari nan fi.
Waxal, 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 foo bëgg a dugg.
Non, lamb yi nekk sama kanam bari na. Bilaay, yow xam nga ñi ma war a bëreel.
Laajal naa la kay, man kay may laaj.
Non, der yi jàmbaar yi, combat jàmbaar laa bëgg a bëre quoi.
Jàmbaar yi, booy temps yi am na booy yu fël génn yu def lu fooy falam.
Tafa Mbër laay bëreel.
Non, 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 non.
Seydina Mohamed, Tafa Mbër, Tafa.
Non, bàyyil Tapha Mbeur nag, du la jël nag, mënul jóge ci combat bu rëy.
Mooy du la jël, yow maa Tafa Mbër làmb da koo dàq, man ma ngemb Tafa Mbër, ngemb Tafa Mbër lan la ma ëppalee la ni mbër.
Moo la ëpp doole.
Barki Seydina Mohamed, Tafa Mbër maa ko ëpp doole fuuf.
Moo la dàq
Maa ko ëpp doole, maa ko dàq bëre, maa ko mën fuuf, te buñ bëree dama koy weer.
Mais est-ce que làmb boole na leen?
Waaw, luy làmb boole na leen.
Mais dafa daan Liss Ndiago.
Waaw.
Daan Siteu bu Ngor.
Man ñan laa daan?
Mbay xaddaa nga daan.
Waaw.
Plateau.
Waaw.
Ak booy bi dëkk Wakaam.
Laurent Ndiago laa.
Laurent Ndiago.
Waaw.
Booy Jola.
Waaw, ak ñan, ak ñeneen ak ñeneen, yow nga naa ma ay Tafa Mbër, yow moom laay bëreel man laa la wax.
Mais est-ce que dina la jël? Loolu mooy problème.
Waaw, bu ma jëlul affaire Waaw, na ñëw faj ko ci man nag, man moom laay bëreel quoi.
Am gu mer la.
Tafa Mbër na ñëw ñu bëre, parce que man il est temps pour ma bëree ñooñu noonu pour jóge fii quoi.
À part Tapha Mbeur.
Te man maanaam làmb fi mu ne nii nii, barki Seydina Mohamed, foofu ma si réew ma si, damaa war a bëree ñi ma war a bëreel jóge fii quoi, parce que Xaadim, Yoff daa am fu ñu teg ci man quoi.
Yoff dëkk làmb la.
Waaw, liñ teg ci man noonu nag nice, dama koy jëli incha Allah. Te Yoff làmb mu ngi fiy dekki, di waxaat jeunesse bi, jeunes Yoff yi, ñu jël làmb bañ ko def nawetaan, ñu jël làmb def ko drapeau Yoff. Ku siy bëri drapeau Yoff lay yóbbu. Waa ñu ànd doon benn, booloo doon benn, liggéey am leen war a am.
Jël làmb def ko nawetaan maanaam.
Non, maanaam ñu jël làmb maanaam def ko ñun maanaam suñu gox, ñu ànd doon benn laa la wax, bañ a def affaire nawetaan, làmb du affaire nawetaan. Voilà, noonu la demee nag Xaadim Anta.
Tapha Mbeur laay bëre laa la wax man.
À part moom.
Ab Baba Jaxal.
Waaw, Baba Jaxal waaw.
Waaw.
Boobu moom xaw naa d'accord.
Waaye xaw a d'accord mooy lan? Boo yooyu sax war maa toog fii di leen laaj. Te laaju ma leen sax nag, maam dama wax ñi nga xam ne yow yaa ma laaj ñoon ñi ma war a bëreel.
Baba Jaxal gisu. Baba Jaxal moom d'accord naa, mais Tapha Mbeur d'accord.
Ñooñu boo yooyu maa leen mën fuuf laa la wax. Fuuf laa leen mën.
Baba Jaxal d'accord naa.
Nañ ñëw ñu bëre, ma duma leen daan leen. Tapha Mbeur na ñëw ñu bëre. Yow amoo looy d'accord ak looy bañ, yow doo mbër. Noppil, yow sa micro bi ngay téye, posé ma question moo wax la.
Mais boo waxee loo xam ne lu jaadu la mën a jaadu na, boo waxee lu jaadu mën la jaaduwul.
Yow ma laaj la benn affaire. Ah, Tapha Mbeur lan la fi def?
Bari na, bari na, moo daan Liss Ndiago, daan Siteu bu Ngor, xam naa ñi nga daan léegi.
Waa man kan laa daan? Kan? Waa léegi moom ñooñu mu daan, man ma daan ñii.
Daan Wuli, daan Tapha Gueye Tarabaxa, daan Tmax champion.
Waa yow ñooñu ñëpp pare. Yow ñi ngi may wax ni pare nañ ci làmb.
Non, Tmax parewul ci làmb.
Làmb góor yàlla, làmb jànq, man ak moom la ñu jëflante laa la wax, ma duma ko, ma weer ko.
Liss Ndiago kay parewul ci làmb ndax Tapha Mbeur daan na ko.
Waa yow li bu ma wax ay boo yooyu, waa nga ne maan Liss Ndiago pare na ci làmb ak parewul ci làmb. Man waxuma la Liss Ndiago pare na ci làmb.
Da ngay Tapha Mbeur ñi mu daan pare na ci làmb nga wax.
Yaa ma limal ay tarabaxa, ay kële, ay jonki nag wulli.
Wuli.
Ñooñu yow ñooñu dañoo bëree ci yow ay tarabaxa wulli yooyu noonu.
Non, Baba Jaxal moom d'accord naa.
Du ma bëree ñoom.
Baba Jaxal instant dafa yeewu ci làmb, gis nga ni mu def Caatu Piol.
Kañ la yeewu?
Ah, yeewu na moom Caatu Piol, gisoo li mu def.
Yow tëralu Baba Jaxal, waa yow doo ma bàyyi nga ne maan yeewu. Luy yeewu? Man lan laa def? Man mi jógee si ay ndam ñàkk barki démb, xanaa man moom damaa ximaliku. Boo yooyu ngay lim Xaadim Anta, barki Seydina Muhammad maa leen mën fuuf aller ak retour. Sama ndoxtu bëre xajul sax si boo yooyu noonu. Te balaa ma li may wax nii balaa nga koy gëm, Tapha Mbeur na jël sama avance ñu bëre.
Non, damay bañ lii nga koy wax ni mën na laa kocc indi la problème
Kan moo yow da nga yow xanaa da nga dof yow. Yow man nduru naa la ku nuy koj. Yow ndonga daara bi nga naan dañ koy koj. Taalibe Serigne Saliou bi, man yow man damaa ragal dara. Man may Baay Faal.
wala dawoo dara.
Non man yow Xaadim Anta man du ma ko nuy koj yow. Yow xool nga ma.
Gis naa la.
Voilà man du ma ko ñuy koj. Waaw mais loolu daal man loolu laa am quoi pour lu may wax samay adversaire yooyu noonu, ku si pare pour bëreeg man, man pare naa pour bëreeg yow, mais man maa fi nekkul di bëreeg ay benn booy yoo xam ay Mbaxal Saalum.
Mais am na benn boy boo xam ne temps yi tamit am na coow, fils de Mbaye Gueye, bëgg naa seen combat.
Xaadim Anta booy yooyu nga may wax ñooy forcé.
Non, fils de Mbaye Gueye
Xam nga man boo may wax da nga may wax booy boo xam ne dafa def preuve wala mu daan ku làmb xam, mais booy boobu mooy forcé boppam nit ñi, te du ma nekk fii di wax si moom quoi.
doomu mbër la, force.
Non waa déglu ma fii, waa loolu moo koy may li muy am nii sax, lu mu jot a am nii ay wax ju bari, loolu moo ko may quoi. Man booy boobu du ma moroomam, du ma wax si moom. Non dama dul moroomam quoi. Wax dëgg na yàlla aw ma temps ne fii nii di wax si moom parce que du ma moroomam. Booy boobu daanul ku nit ñi xam, ba pare bari wax di forcer boppam nit ñi. Bu yar woon damay bëreeg moom du ma ko daan ko, mais booy boobu dafa bari wax.
Li muy wax lan lay wax?
Non day wax rek. Billaay du ma wax sax si moom, billaay du ma wax si moom quoi,
Kon gaaw waajal si soo
parce que amul ëdëb quoi. Waaw di waaw noonu la demee nag.
ay waxam day safaanu.
Man ñi ma war a bëreel noonu dama bëgg ñu ñëw ñu bëre quoi. Di nuyuwaat suma grand yi nekk fii, ñoom Modé, ñoom Thiatou Yoff, Ablaye Diop, xam nga.
Jaare fa tàggatoo fa.
Man tamit maa ngi koy wax ñu jël ko quoi, parce que toogaay bi yàgg na paaji, nañ ko jël.
Doomu monument bi
Waaw Modja nañ ko jël. Yaa ngi dégg, di ñaanal Thiatou Yoff ndam yi mu nekk mu jikko te mu yokk. Di ñaan écurie Yoff jàmm yàgg fa, ku fa am combat yàlla may la ndam.
ana caatu ngéwél sa waaja
Mbër mu ngi fi, mu ngi si jàmm bu baax a baax. Di ko ñaanal moom tamit yàlla may ko tan quoi, xam nga. Di ñaanal écurie Yoff gépp jàmm. Di ñaanalaat suma yaay mu yàgg fi ba fekk samay teraanga. Sama yaay yàlla na ma yàlla bàyyi ba mu fekk samay teraanga. Xam nga di ñaan màggalu Tuubaa gi nu jëm, yàlla teg ñëpp ci jàmm. Chauffeur yi ñu xool bu baax, dawal ndànk, yóbbu nit ñi ci jàmm, nit ñi dem ci jàmm, ñëw ci jàmm. Maa ngi koy ñaanal ñëpp ci barke Serigne Touba. Di ñaan nan fay wuti di ko fa ñaan yàlla na ko Serigne Touba nangu. Xam nga di wax maa ngi xaar ñëpp ci dal bi daal, ndax man dal bu mag laa yor foofu noonu.
da ngay dalalaate.
Maa waaw damay dalalaate, ma bëgg naa ñëpp ñëw ñu teewee ko ñu wax jannatu kër Cheikh Béthio incha allahu rabbi.
Fan la? Man Daaru Raxmaan laa jëm.
Waaw demal Daaru Rahman man da waaw foofu man fa laa fooye.
Si Abdoulaye Mbacke borom dër bi.
Xam nga di nuyuwaat waa Daaru Rahman bu baax, di nuyu Kanji di ko ñaanal yàlla defal ko jàmm, ndax man Daaru Rahman ak njurul benn la. Man njurul laa jàngee alxuraan. Waaw njurul laa jàngee doon fooye Daaru Rahman.
Man Daaru Raxmaan tin foye naa fa, quartier Maam Jaar laa nekk.
Lu yow ndongo daara nga yow, xamante naa da xamante nan da nga may léere rek. Taalibe Serigne Saliou bi.
Kontaan naa ci yow.
Di la ñaanal jàmm, di ko ñaanal sa gaay tamit. Waaw di ko ñaanal sa gaay tamit aussi. Xam nga di ñaanal ñëpp.
Di nuyuwaat sama yaay, di ñaanalaat suma yaay bu baax a baax, di ñaanal suma yaay, di ñaanal sama papa fi mu tëdd gënal ko fi mu jógee ci barke Seydina Mohamed. Big up Xaadim.
TapTap Send di seen application bi leen di yombalal yónnee ak jot xaalis bitim réew ba Sénégal ci lu wóor. Ak seen code promo Lutte TV, TapTap Send may na leen 10 $ ci seen yónnee bu njëkk. TapTap Send, yónnee bu gaaw te wóor.